Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci bët 7.com. Tey di altine 18 ci weeru janvier atum 2021. Wopp gi di Covid 19 di gën a am doole fii ci réew mi. Yéenekaay yépp dellu si waat ci jàngoro ji. Walf Quotidien fësal ay chiffres yu jéggi dayoo: 56 patients ñoo ñàkk seen bakkan ci ayu bés kepp ndax mbas mi. Mu yokk si ni 11 000 maladies ñoo wër, 2960 waa kër docteur ñu ngi leen di topp seen biir kër. Vox Pop feelu ko: 50 morts ci benn semaine, 1753 nouveaux cas, 1117 cas communautaires ñu amee jàngoro ji te kenn xamul ku leen ko wàll. Journal bi di ñu xibaar lu gën a marqué week-end bi: 632 nouvelles infections, 9 décès ak 42 cas graves. Laas di ñu xamal ba tey boo moyul nguur gi dafay ñor di couvre-feu bi. Ni jàngoro ji gën a lawee, njiital réew mi Macky Sall dafay gën a dëgëral mesures yi. Bu ñu sukkandikoo ci Observateur, am na xalaat bu jug ci journal bi di ñu ko xamal, muy heure couvre-feu bi ci waxtu 18 heures jàpp 5 heures du matin ci week-end bi. Loolu la ñu mën a jàngee ci journal bi. Professeur Mbuub ci yéenekaay bii di Le Quotidien di dalal xel yi: séquence bu Sénégal sori na lool variant bu bees bi. Beneen médecin buy wuyoo ci turu docteur Babacar Gaye di alerte ci Vox Pop, muy fàttali ni askan wi Covid 19 bi mu ngi fi te dafay rey. Source a ci xëtam bu njëkk: ñëpp ñoo ngi déglu président Macky Sall ci couvre-feu bi ak état d'urgence ci Thiès ak Dakar. Jeex ni ki démb ci minute. Tribune di ñu xamal ñeenti élèves la ñu testé positif ca lycée français Jean Mermoz de Dakar. Bu ñu doyloo xibaar yi ñu nangoo ci Dakar Actu, ñetti doomu aadama teg nañu leen loxo coowal faux prophète Daouda Ba alliance Baba Labe Mbàkke Ruuxu de Sare Ngay, ñu koy toppee détournement de mineur ak pédophilie. Mineur bu ñu yóbbu ci gynéco bi ngir xool ko, daanaka résultat yi génn, ñu yóbbu ko ci ab ONG Joie des orphelins. Dinañ ko defeere ni ki tey ci wàllu enquête. Yeneen juróom-ñeenti xale sax am nañu rendez-vous ak gynécologue bi. Beneen victime bu am lu toll ci 11 at ak sept membres de la secte teg nañu leen loxo di leen toppee complicité. Yéenekaay bii di Libération di ñu xamal ab mafia bu mag la sûreté urbaine démantelé ca centre de contrôle technique des véhicules automobiles. Ay agent CCTVA yu toll ci 12 doomu aadama la ñu arrêté, ñu defeere leen ca parquet ba niki 15 janvier bi ñu génn. Ñu leen toppee association de malfaiteurs ak corruption. Li sabab li ni mel, dañu leen jàpp ñuy proposé ñu war a def visite technique ñu bañ a rang te joxe 15 000, muy 3000, ñu ànd si ak yeneen i agent. Les Échos di nettali ndaw yi jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel ca Tenerife, dañu leen bloqué ca région ba lu toll ci 3 weer. Ñoom sax ñu ngi ci grève de faim. 175 sénégalais, muy 175 ñoo jël gaali loote yi wutali bitim réew. Ñu téye leen fa ca île bu nekk ca océan Atlantique, ci archipel des îles Canaries. Ca Koumpentoum, ab xale bu réer depuis 10 janvier, Seynabou Diagne, juddoo ca village de Patoulane fare ca commune Paoskoto. Ginnaaw ba mu amee BFEM la ñu ko orienté lycée El Hadj Bouna Sémou Niang ca Koumpentoum. Sax dañu kaa wër ba sonn, kenn gisu ko. Ndekete yoo ab camion malien moo ko mbëkk, mu faatu ci guddi 10 fan jàpp 11 ci weeru janvier ci ay 2 heures du matin. Ñu rawale ko hôpital ca morgue ba. Chauffeur camion bi teg nañu ko loxo ba noppi defeere ko niki mercredi bii ñu génn, muy 13 ci weeru janvier. Bu ñu sukkandikoo ci commandant bi, ubbi nañ ci enquête. Yéenekaay bii di Enquête def enquête ci ñuy ñàkk seen bakkan ci atum 2020. Lu toll ci juróom-ñaar jàpp juróom-ñetti doomu aadama la ñu denc ci benn fan ci atum 2019, waaye dafa yokk ci atum 2020, 20 enterrement ci cimetière bu Yoff. Source a di ñu leeral yeneen ñaari doomu aadama teg nañ leen loxo te ñu faatoon Mohamed VI te Kaolack ci weeru janvier atum 2020. BK nekkoon cerveau gang bi te mu faat agent de renseignement de la gendarmerie de Linguère, tuumal complicité ci mbir mi. Beneen suspect bi sax teg nañ ko loxo ca Tambacounda. Ànd gësëm di sàkk ñu bàyyi Boubacar Seye, njiital Horizon Sans Frontières. Moom sax dina janoo ak procureur bi niki tey. Dañu ko déféré ca parquet ba ginnaaw boñ ko téye garde à vue ca section de la recherche ci week-end bi. Boubacar Seye dañu ko arrêté ndax dafa wax xaalis bi Union européenne jox Sénégal ci wàllu immigration clandestine, nguur gi daf ko détourné. Jàpp ko ca aéroport Blaise Diagne vendredi bi ñu génn, ba mu wàccee ci avion bi te mu jóge woon Espagne. Coowal viol bu rëy am fële ca ginnaaw raay, rawatina ca Sipsu. Police sax ibbi na ci enquête, laas di ñu ko xibaar. Commissariat de Kaffrine ñoom mbetteel la ñu am niki démb ba ñu gisee aka ñu ko doon tuumaal dafa rey xaritam ci atum 2017. Dafa dawoon ci at moomee sax, dañ ko wër ba sonn, kenn gisu ko. Ci 10 fan ci weeru octobre atum 2017, aka dafa ànd ak xaritam Taban dem, ñu ànd di sàmmi ci àll bi Gidoyel ci département Malem Hodar. Ci noonu sax ci la ñu jàppante ndax dafa màndi, ci la ko jam ay paaka ba mu ñàkk bakkanam. Aka ci la abandonné jabaram ak ñetti doomam ci giiru 3 at. Commissariat bu Kaffrine doon ko wër ni ki démb. Aka ànd ak papam jébbal boppam police. Moom sax defeere nañ ko ca parquet bu Kaolack. Xibaar ci wàllu people, Pendo dafa divorcé te sëy bi sax yàggul. Mu indi ay leeral ci émission Kakatar tamit daw ca télévision Futurs Médias. Muy xam le ni bu fekkee boroom kër du def lu ko war ci soxnaam, amul lu muy def ci moom. Moom sax musul sàkku divorce bi, loolee la xamle. Mamadou Lamine May, ginnaaw ba mu toogee 13 ans teewul ci scène musicale bi, ki nekkoon membre Super Jamono.
Dellu si na ci album bu yees bu mu tuddee Expérience, muy 10 titre. Ci album bi sax mu ngi ciy delloo njëkkal Youssou Ndour ak Mbagnick Diop. Ca Italie, ab Sénégalais bu am 24 at moo naroon ñàkk bakkanam ndax ànd bu mu taal ngir xeex sedd bi. Moom sax dafa mujj fatt ndax saxaar si ci appartement bi. Xew-xew bi mu ngi amee niki démb. Borom appartement bi sax moo woo sapeur pompier yi ginnaaw ba mu sentiree ni monoxyde de carbone. Soldat yi fa yi ñoo ñëw wallu ko ndax dafa tàggoo ak sagoom. Ginnaaw premier soins yi ca hôpital Conegliano, ci lañ ko transporté ca centre spécialisé ci benn chambre hyperbare ndax dafa naroon ñàkk bakkanam. Xibaar tàggat yaram, yéenekaay yi yëngu ci wàllu sport di nettali li xewoon ci week-end bi. Record di ñu xibaar ñeenteelu jongante bu Liverpool amul ndam, Sadio Mané ak ñoñom nekkatuñ ci bopp Premier League. Journal bi duñu xamal Manchester United moo nekk ci bopp bi, Tottenham mu ngi ci ay tànkam. Ci championnat bu Sénégal, ñetteelu bëccëg bi, Jàmbaar moo nekk ci bopp bi. Suñu làmb dikkaat ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Max Mbargane indi na ci xalaatam di xam la ni ko ëpp Pastef képp mooy daan. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.